UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Xaatim bu Sénégal xaatim na ko ak ñi mu lëkkalool ngir rek lu jëm ci pétrole ak gaz bi ñu mën koo jëfandikoo. Yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy di ci leeralaat. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne kay jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di réewum Sénégal ak ñi nga xam ne kon dénk na lu jëm ci wàllu pétrole bi, ñoom nag ña ngay leeral ci waxtaan yi nga xam ne kon jot na koo seex ak seen ay partenaire ak lan ci jot a xaatim. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne bu ñu sukkandikoo ci ñi nekk ci kujje politique yi, Thierno Alassane Sall, Ousmane Sonko, lan ca waxoon mooy rek Sénégal daanaka li nga xam ne kon xaatim na ko perte bu métti la cay jëlee, ndax nag liw bu néew a néew la ca am. Yéen kaay bi xëy di xamal ne loole nag bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di waa Petrosen, nee nañu wax jooju nga xam ne kon moom moo di kàddu yi Ousmane Sonko ko Thierno Alassane Sall méngoowul ak li am. Bu ñu sukkandikoo ci seen ay kàddu, ñoom waa Petrosen ñi nga xam ne Sénégal lu mu néew néew 50 jàpp 64 ci téeméer boo jël loole la cay am. Yéen kaay bi di Laas moo xëy dina ko nettali. Sunu naataangoo yi xëy di xamal nekk ne Société des pétrole du Sénégal di Petrosen, ñoom nag ña ngay weddi ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko ak Thierno Alassane Sall. Sunu naataangoo yi ñoo xëy di ko nettali, Thierno Alassane Sall ak Ousmane Sonko lañu wax. Petrosen weddi na ko sànni fële. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko taxawaay bu nemmeeku nanu ko ca. Bu ñu sukkandiku ci site internet bi mooy xamal rek ne nguuru Sénégal téeméer boo jël 99 ya loole nag nguuru Sénégal moom loole nga xam ne kon moom moo di société boobee. Sunu naataangoo yi ba tey xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko contrat yi nga xam ne kon ay contrat pétrolier la ñu ko duppee, loole nag nguuru Sénégal doxale nu mat sëkk la ca doxale, te nag lan fay am ci wàllu ko njëriñ doon na loo xam ne ko luy jëriñ askan wi la. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu woole indi nañ ci ay leeral. Petrosen ngay weddi Ousmane Sonko, Thierno Alassane Sall, noonee la ko sunu naataangoo yi di Tribune xëy di nettale. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne coow li nga xam ne jëm na ci wàllu ko nguuru Sénégal la moo am ci wàllu pétrole ak gaz bi nga xam ne kon ñu ngi koy waaj a jëfandikoo ci atum 2023 bi. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne lu aju ci wàllu ko coow loole nga xam ne kon amaan na fa, lan moo cay dëgg ga dëgg, ñii di waa Petrosen génne na ci ab bataaxal ngir xam li nga xam ne kon moom moo di taxawaayu Sénégal ak lu jëm ci wàllu ko rapport yooyu li ak contrat ya lañ ci jot a leeral. Ci fàttali, yéen kaay bi xëy di xamal ne lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz bi nga xam ne kon moom la ñuy am ci biir réewum Sénégal ci weeru wala bokk ci atum 2023 bi lañ ko fas yéene tàmbalee di jëfandikoo, bu ñu sukkandikoo ci kilifa nguuru Sénégal ba tey ci turu li nga xam ne kon moom moo di moom sa bopp ci wàllu ko jëfandikoo, rawatina ci wàllu ñam bi doon souveraineté alimentaire. Yéen kaay bi moo xëy di xamle rek ne kay fi mu toll ni Sénégal li nga xam ne kon bëgg na ko mooy lii ñuy bay ñu koy dundee, bañ a jëggateeti dara loo xam ne kon lu ñuy dundee lépp ñu koy bay ci biir réew mi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay nguuru Sénégal ma ngay dooleel lii di Institut de technologie alimentaire ITA Sénégal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii lu jëm ci wàll li nga xam ne kon moom moo di blé bi, buñ sukkandikoo ci bés bi le jour, Sénégal moom la bëgg rek mu jàppandi lool ci biir réewum Sénégal, li ñuy jëfandikoo ci dund ñu di ko bay te bañ koo jëgg nit yi. Ndax la yéen kaay bi moo xëy di xam le ne loolee bokk na ci li nga xam ne kon mooy indi ak dal ci biir réew mi. Ba tey lu jëm ci wàllu xalaat ministre bu moom la ñu dénk ci wàllu ko développement industriel, moom nag taxaw na tem ngir gën a dooleel ITA. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne ab benn laboratoire bu yees boo xam ne kon taxawal nañu ko fi ngir rek lu jëm ci wàllu ko jéggaane blé moom ci biir réew mi ñu mën koo wàññi bu baax a baax. Lu jëm ci wàllu taxawaay bi, Le Quotidien yéen kaay moom ma nga ca beneen jafe-jafe boo xam ne kon waa Dakar Dem Dikk ñu ngi koy jànkonteel. Yéen kaay bi xëy di xamal ne bu ñu deful ndànk balaa yàgg dara Dakar dootu dem dootul dikk, ndax nag li nga xam ne ko moom seen oto yi màggat na màggat gu daanaka bu lay romb si tali bi sax ngir nga xàmmeeku lu jafala. Yéen kaay bi xëy di xamal ne directeur bu yees bi nga xam ne kon moom la dénk lu jëm ci wàllu ko Dakar Dem Dikk di Ousmane Sylla, moom kay la mu doono dafa màggat lool, daanaka kay fi mu toll nii ay jumtuwaay yu jafe-jafe moom la ñu ko jox, daanaka oto yu bari yoo xam ne kon panne na, am na yeneen yoo xam ne kon ngir ñu am pièce de change lu jafe la. Yéen kaay bi xëy di xamal ne am na sax ay oto yoo xam ne kon dañ leen a fàtte foofee ca dépôt Dakar Dem Dikk ba. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay daanaka kay ay jumtuwaay yoo xam ne kon màggat bu xubu daal moom la ñu ko bàyyee moom kii di Ousmane Sylla. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne fi mu toll ni am na yàqin ne lu jëm ci wàllu ko oto yooyu nga xam ne kon moom lañ ko dénk société bi di Dakar Dem Dikk dana ko joyante ba tegaat ko ca na mu meloon. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kilifa gu yees gu moom lañ dénk Dakar Dem Dikk moom nag xam na ne benn plan d'action doon ay pexe yoo xam ne kon taxawal na ko rek ngir lu jëm ci wàllu ko société boobee de mu mën koo suqali. Enquête ñu koy nettali. Le Soleil yéen kaay la ko ñor bokk na ci wàllum politique bi ak lu jëm ci wàllu ko logement Bi Amadou Ba di premier ministre bi, yéen kaay bi xëy di xam ne xàll na aw yoon woo xam ne kon jëm na ci wàllu ko jumtuwaay réew mi nga xam ne kon doon ay dëkkuwaay yu ñi nga xam ne kon ñoom la ñu fal ngir rek ñoom ñu nekk liggéeyal nguur gi, ngir rek ñu taxawal leen. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii zéro bidonville loolee kon la ñu bëgg ci li nga xam ne kon moom moo di biir réew Sénégal, ay pôle urbain yoo xam ne kon bëgg nañu ko fee taxawal. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne fi mu toll nii lañ ca soxla toll na si 350,000 ci ay dëkkuwaay, doon ay logement yoo xam ne kon fi mu toll nii nag bëgg nañ ko ca taxawal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lañ ci jublu rek mooy fi mu toll nii at mu ne lu toll ci 15,000 ci ay junni yoo xam ne kon dana ko ci defar. Yéen kaay bi xëy di xamal ni ngir ñu mën a egg foofee nag, kii di directeur général bu Banque de l'Habitat du Sénégal, Bokar Sy, moom nag dugal na ca loxoom bu baax. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku, ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di banque yi dañoo bañ a rek waa dañoo war a bàyyi taxaw fa ñoo taxaw rek te nag fexe méngoo ak li nga xam ne kon moom moo di tolluwaay askan wi, ndax nag léegi bëri na ci askan wi ñoo xam ne kon ay client lan bëgg nañu, waaye nag seen doole dafa am fu mu toll. Yéen kaay bi xëy di xamal ne banque yi nag ñoo war a fexe ji fekk ci askan wi ak seen ay tolluwaay ci li nga xam ne kon ñoom ñoo di seen ay bëgg-bëgg, ñu mën leen ci jàppale. Yaakaar ak xel mu teey moo xam ne kon am nañ ko ci leen loo xam ne kon jëm na ci wàllu kaw geek baykat yi. Enquête yéen kaay ci amuk jaaxle ne kay fi mu toll ni taw bi mi ngi wéy di wadd ci lenn ci ay gox. Yéen kaay bi xëy di xamal ne loole nag doon ak njàqare dëggantaan ci ñii di baykat yi nga xam ne kon ñenn ñi góob nañ ba pare, ñenn ñi ña nga ca ndéqi ma. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll ni kay bari na ci ay baykat yoo xam ne kon soxla nañu taw lool ci jamono nawet, waaye nag fi mu toll nii am nañ ci ak jaax ndax am na ñoo xam ne seenu mbay tàmbali na di yàqu. Le Vrai Journal la ko ñor bokk na ci wàllum koom ak li nga xam ne kon moom moo di daanu ko benn ko nga xam ne ab golden boy lañu koy wooy. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kii di Kabirou Mbodj doon ab sénégalais boo xam ne kon homme d'affaires la bu ràññee na lool ab taxawaayam. Yéen kaay bi xëy di fàttali ne kay ëttu àttekaay ba ca France kay ñoom ñoo koy toppee ci mbirum jigéen. Ci yéen kaay bi xëy di xamal ne kay loole doon na ab mbir moo xam ne kon mën naa yàq ak ëllëgëm akub liggéeyam. Su naataango yi xëy di fàttali ne moom moo fi taxawaloon këru liggéey gii di Wari, doon opérateur de transfert d'argent bu bàyyi woon nañu ko xel lool, waaye nag fi mu toll ni mu nekk ci ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne kon mu ngi ko ci dund. Yéen kaay bi xëy di fàttali ne kay moom fi mu toll nii tribunal bu Paris ñoom nag ñoo ko teg gët. Golden Boy bi nga xam ne kon moom la ko tuddee ne nag daanu na ci li nga xam ne kon moom moo di ay jafe-jafe yu ma nga ca nekk ci wàllu këru liggéeykaay gu amoon na ko. Fi mu toll nii nag mbirum yoon ci leneen. Yéen kaay bi moo xëy di ko netti. Walf Fadjri quotidien dellu na ca politique ba xëy di xamal ne kay fi mu toll nii kay ki nga xam ne kon moom moo di opposition bi nga xam ne kon jamono ji ma ngay daas ay ngànnaayam jëmee ci wàllu jongante présidentielle 2024. Yéen kaay bi xëy di xamal ne bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko ne nag fi mu toll nii sànni na karawaas raw ñenn ñi nga xam ne kon ñoom la nekkal ci coalition Yewwi Askan Wi. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne fi mu toll nii lii di nguuru Sénégal daanaka lu ne ña ngi ko koy yàq, rawatina ci xalaat bu def na ko muy nemmeeku tuur bu ma ko cay amal. Yéen kaay bi xëy di fàttali ne Ousmane Sonko moom nag moo xalaat ab doxantu boo xam ne kon da koy def ngir seeti ay ñoñom, daanaka dëkk yu bëree bëri jot na fa dugg ci ay fan yu bëree bëri. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne lii bokk na ci li koy gën a may doole. Walfadjri quotidien ba tey ca la ni des di xam ne rek ne luñ ci mën di nemmeeku tournée bi nga xam ne kon moom la Ousmane Sonko di def, loole na koy gën a yokk cofeelam ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi. Bëri na si ñoo xam ne kon fi mu toll ñu ngi bàyyi xel ci programme bu fas yéene ko tëral ci atum 2024. Témoin quotidien moom ma nga ca xalaat li nga xam ne kon moom la ñu taxawal ndi xam ne rek ne président Macky Sall fi mu toll nii nag luñ ci mën di nemmeeku la daloon Wade jamono yi nga xam ne kon ca la nekk ci boppu nguur gi, loole boo sàggootul dana ko indil ay jafe-jafe 2024 bi nga xam ne kon moom la ñu waajal. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne fi nga xam ne kon fi la président Macky Sall toll, daanaka njiitu réew président Abdoulaye Wade foofee la tolloon. Yéen kaay bi xëy di xamal ne loolee jafe-jafe dëgg la koy jural. Ay weer yu néew des ñu egg ci li nga xam ne kon moom moo di jongante présidentielle yi nga xam ne kon moom moo di 2024, 2020, 2012 bañ ca tolle ci waxtu wi. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne président Abdoulaye Wade ñetteelu mandat lañ ko doon coowale, loole bokk na ci li nga xam ne kon indi woon na fi fitna ba coow bari woon ci lool. Président Macky Sall boo sàggoontul ca guutu googa dana ca dugal. Tey mooy quotidien moom nag ba tey moo xëy di xam la rek ne fi mu toll nii kay ndax même résultat ba dana ci am, ab laaj bu samp na ko. Quotidien yéen kaay, Sud Quotidien yéen kaay moom xëy jaaxle ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàll que li nga xam ne kon moom moo di Assemblée nationale, projet de loi bi nga xam ne kon ñu ngi ko doon xaar pour année 2021, jëm rek ci wàllu document boo xam ne kon dana tax ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di député yi ngir mën a xam anam bi nga xam ne kon moom la ñu war a wote lu jëm ci wàllu ko budget boobu la. Yéen kaay bi xëy di xam leen ak jaaxle dëggantaan am nañu ko ca lu jëm ci wàllu document bu ñoom nag député yi ñu ngi ko doon xaar. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne ak tàggatémbe dëggantaan lay doon ci li nga xam ne kon moom moo di seen wàllu ko liggéey. Observateur yéen kaay xëy nag di laaj li nga xam ne kon moom moo ci li am ak li nga xam ne kon wérul ci lu jëm ci wàllu ko épidémie bi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko tuberculose doon sëqat su tar si nga xam ne kon gis nañ ko ci biir réewum Sénégal. Yéen kaay bi xëy ji am ci ak jaaxle nag kay booy xool dëkk yi la de jàngoro ji gën a wulee ñaay muy Ndakaaru, Kees, Njaareem, Sikicoor, Kaolack ba ca Ndar. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku, jàngoro ji di sëqët sutar si doon tuberculose jaaxal na lool waa kër docteur yi nga xam ne kon fi mu toll ni nelawutunu ba yandoor. Mbokk yi, yéene kaayango dig dajee lëkk inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.